Metti bu sa doom bëggee da ngay ànd ak moom. Après xam nga lu si des mooy toog di julli di ko ñaanal. Xadi bi muy gaañu wax na yaayam, ñoom ñaar waxtaan nañ.
Waaw, loolu
Xadi tey liñ koy toggalee nii si dëj bi, ay mbokkaama may dégg de, Xadee ko ndugg. Waaw, Xadi veyu korité bi korité desee quelques jours dafa nduggal yaayam lu ne. Tey ndugg yooyu Xadi indi moom la ñuy toggee si réer si kër gi.
Ndeysaan.
Oh.
Xadi pour mu gisanteex yaayam problème la woon. Li may wax amul kenn ku ko mun a dindi. Ku ko mun a dindi na ñëw dugg si live bi mu wax.
Ah bon?
Waaw.
Lan moo tax
Xadi pour mu, waaw, parce que da doon toog di sëy, munoo sori si wax gi. Mais Xadi pour Xadi même bu yaayam feebaraan pour mu ñëw seet si ko problème la. Yaay ji dina feebar ba wér.
dafa doon fiire.
Jëkkër ji da ko doon tere wala da koy fiire?
Lépp xaj na, xaw ma nañ bàyyi rek ba si kanam di ngeen xam yéen seen bopp, di ngeen xam li xew. Moo tax ñiy duggoon démba bërki démba, gis nga man démba mënoon naa dugg.
Yow kii di saaga, da nga dindi sama modératrice bi, dugalaat ko ma mute ko.
Sa modératrice dindi Dara.
Yow Kawsara. Man mënuma mute kii de parce que mi ngi dépassé nit ñi. Da ngay yëg wax dëgg te doo ram te doo manqué kenn respect.
Te ngaa dugg, te ngaa dugg
Xam nga sànq wax nga dama ne la yéegal nga wax dëgg ko.
Waaw, moom na dugg.
Amu leen benn respect.
Man démb bi ngeen di live man mënoon naa dugg. Mais xam nga lu tax mënuma woon dugg? Il fallait tey ma dem ba fële toog ak yaay Xadi wax ka ne que man dinaa wax. Parce que bugguma comme dañu ne bu kenn wax, man il fallait ma wax ka ne que ah tey su ma guddi gi tey man dinaa wax si kàntanu suñu boroom. Te loolu dama ko décidé woon, moo taxoon ma dem tey waxtaan ak moom ba pare ma ne que man dinaa wax. Te amul kenn si àdduna koo xam ne tey mun na dugg contredire man tey li ma wax nii nii ne kii li mu wax dara du si dëgg. Am na benn xale bu góor bu duggoon barki démb ne Xadi ñëwoon na këram si dëju yaayam, mu ne bëñ bi dañ ko damm.
Waaw.
Kooku ak sama doom ak Xadi depuis xale ñooy ànd.
Ndeysaan, kooku mi ngi États-Unis.
Waaw. Kooku ak sama doom ak Xadi ñoo daan ànd depuis xale.
Naa la ko.
Donc ñun li ñu xam ci famille bi dafa bari. Ba pare Xadi gore, xam nga lu mu goree? Des fois nit di nga ko gis mu jekk lool, macha Allah, toog di live, ku ko gis ne ah xale bi, fekk li muy dund ci suuf du ko wax.
Parce que am na ku ne ma am na jour boo xam ne dafa toog di live di jooy.
Man seetaanuma sax jour boobu live bi. Man seetaanuma sax jour boobu live bi, mais pour te dire ne am na ñu bari ñoo xam ne tey ñu ngi ñu comme genre Xadi mu ngi toog di live, ku romb ne waaye yow xale bi jekk na macha Allah, fekk au fond li muy dund kenn xamu ko. Barki sëñ Fallou mi ma yaakaar tey yaayam dama ko ne Xadi li mu yóbbu moo ëpp ñun li ñu xam, mu ne ma billaay wax nga dëgg, parce que da doon sëy ndax Yàlla mu toog muñal jëkkëram.
Jeex.
Kenn xamalu ko. Xadi demoon na ba yaayam xamalatu ko woon dara parce que lan dafa bëggoon jëkkëram mu toog di sëy. Kooku mooy Xadi Saw.
Ndeysaan.
Looloo tax fi mu dëkk moo jëkkëram sëy na ñaata at, waa koñom xamuñu kuy Xadi. Liñ doon gis ci moom rek mooy ku rafet jekk li, fekk au fond moom elle souffrait, mais kenn xamu ko woon ci àdduna.
Non.
Xadi daanu nekkul woon nit koo xam ne day partager ay naqaram, déedéet. Xam nga fan la yaayam di xamee ne Xadi am na lu ko metti? Su wootee journée lum di woote rek na ngeen def nii nii di woote chaque instant, da ngay xam ne ça ne va pas, mais du wax li ko metti, déedéet. Dina woo yaay ji kafree coupé, woote waat kafree coupé, mais du expliquer parce que day bañ wax yaay ji sax, yaay ji nekk ay Xadi lu jar lii, da koy jaral mu koy noppiwaale. Kooku mooy Xadi. Man loolu rek laa amoon pour participer, pour wax leen ne leen ñii wax ne ay mariage beex ay damm bëñax ay ñoo doon dundal Xadi, dara du si dëgg. Yaroo gis nga papu Xadi sooy takk doomam dalay ne bu la neexee bu ko dundal, teel ma ko teel bu rafet, man ma yor leen. Kooku mooy papu Xadi. Parce que defe naa kuy dundal doomu jàmbur, man de sama doom dundal nañ ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, man sama doom dundal nañ ko parce que daan na wàcc yendu foofu ba ngoon ñu dugal ko ci oto mu ñibbisi.
Yow de gore nga.
Waaw, falaa nekk ba ngoon gi may doog a ñëw. Loolu rek laa amoon pour dugg. Léegi nag kii nga xam ne mu ngi bind ay da ngeen di duul kii, moom na yéeg Moom mu wax, bu waxaatee, su waxee, man ma duggaat.
Xoolal, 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 bul focaliser wu ci moom.
Bu focaliser wu
Non, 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 waaw. Du ma ko sax def.
Bu ko faale, bu ko faale, bu ko faale.
Du ma ko sax def.
Jaaxaanaay laa tëddee. Du ma ne yéen li wax da ngeen di duul, parce que jigéen la ñu faat te denc ko ba tey.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu àndaale ëmbam boo xamante ne nettalu ma leen ko samay nopp seeni nopp. Mu àndaale grossesse boo xamante ne mi ngi toll presque ci 8 mois yu manqué une semaine. Kon ñun du far di am ci ku jigéen ke la ñuy far, parce que ñun ay jigéen lañu.
Dëgg la.
Parce que jigéen ñi dañu yàgg souffrir ci seen biir néegu sëy yi. Jigéen dañu yàgg tumuranke ci seen biir néegu sëy yi. Kon fii ku fi dugg naan da ngay duul, ñun duñ la faale. Loolu waxu kasaw kasaw la.
Te tamit sax doguma la, ku ne da ngay duul rek, lii nit ki wax, yow teggi ka nga teg fi lu leer, argument yu leer, parce que tamit man, pour man, wax bu dof, ah, wax bu rafet, xaw ma olof bi ñuy wax.
Wax bu feebaree nopp yi koy déglu
Wax bu dofee
Waaw kay.
wér.
Waaw kay, man pour man, bu nit waxee nga ne ko du dëgg rek, yow tegal lu leer. Man duma toog ne kii moo rey, reyul, mais dama ne violence yi.
Binta Sow.
Waaw kay.
Yenu maanaa.
Man waxuma kenn ku rey, man fekkeewu ma, mais dama ne su fekkee violence rek.
Ku bëgg a yéeg rek na nga wax ma jël la.
Waaw kay, bu fekkee
Binta Sow Sarr nee na kilifa la moo may sama frère jabar. Binta Sow, boo ñu mënoon leeral, s'il te plaît, nga yéeg.
Na de.
Waaw, loolu la, metti na la.
Ne méttiwul.
Parce que tey jii
Amoo xol.
Maa signalé ci sama compte bu mag bi, mënu ma ci laay.
Ñoom ñooñu la.
Te ngeen abonné ci bokk mooy compte.
Metti na. Parce que tey Xadi, ku fekk yaayam fee mu toog ak yaayam ni mu nekkee xale, soo ñëwee da ngay defee ne sax 100 ans la am, tellement que moom li gënoon neex si yaramam la ñu dindi, ndax kii lii dal Xadi nii dañu rocci li gënoon neex si famille bi lañu dindi.
Ndeysaan.
Xadi moo doon xarumu famille bi. Xadi bu ñëwaan kenn du ñépp. Dañu fekk koo xam ne ba ma ko laajee ne ana papu Xadi, xam nga lan la ma tontu? Soo ko gisee doo ko xàmmee. Nabu mu ne ma yow munoo ko xàmmee. Xam nga lu tax? Parce que moom papaam li mu gënoon bëgg la ñu rocc si xolam. Te papaam dafa bëgg njaboot, du Xadi rek la bëgg, moom ay doomam yépp la bëgg, ba pare caser leen, teg leen. Xanaa kon yow bu nit dee ñuy ne am na amul, mais nañ rafetal ba bés bu résultat yi génnee lu am. Su fekkee ñun ñi famille Xadi ñun ñoo tooñ, ñu xam kat ne ñun ñoo tooñ. Mais bu fekkee ñoom ñoo tooñ tamit, ñoom ñu reconnaître que, waaye di dugg ay ñoo joxe dépense. Waaye papu Xadi ku ko xam-xam ne këram tamit. Attends, man loolu rek laa amoon pour wax, parce que il fallait ma dugg. Te yaayam tey bu ma déggee dina ne lii bettu ma, parce que ba may génn këram nee naa ko tey dinaa wax.
Ah, dem nga fa.
Falaa yendu.
Ah, yow foofu nga yendu, très bien.
Man falaa yendu ba 19 heures laa dugg sama kër.
Xanaa déggoo ko, nee na ñoom la ñu togg tey, Xadi mii moo ko nduggaloon yaayam.
Waaw kay.
Korite.
Xadi li mu nduggoon saaku soble yeex lépp, Xadi dafa ndugg ba wàccul xorom. Seen waa kër may dégg.
Waxtaan Yaayam bi nga waxtaanee ak moom, ci ban état nga ko fekk bi nga fa demee, ci ak ban état nga ko bàyyi?
Ah, mais dafa met Yaay ji a été forte.
Mënul sax wax. Wax naan da
Metti na, metti na, mais man li ma ko wax, dama ko ne bu fekkee ne da nga am naxar, àdduna bi yépp taxaw di la jooyal, yow da ngay jël sa kurus, ngay toog, ngay julli, ngay ñaan, nga jël lépp teg ko ci loxo Yàlla, Yàlla dina àtte. Ma ne ko waratoo sax nekk di jooy baa ngay toog ne doo lekk doo naan. Ba ñu tegalee lekk, dama ko ne ñëwal nga toog nga mos, nga dugal dara sa biir, ndax da nga yor yeneen njaboot. Mu dëgër na, mais boo xoolee man sama xarit ba ma xamoon ak tey, da ngay xam ne am na différence, parce que li déggoo li jóge si moom dafa rëy, parce que yow mënoo wax ak sa doom.
Gis ma sa demande.
18 heures ba 19 heures.
Merci baby girl.
Nit ki ne la maa ngi ndogu, su ma paree dinaa la woowaat waxtaan, wax la benn affaire bu neex boo xam ne yow di nga kontaan. Waa kër ñoom xale yi may dégg de, te yaayam may dégg.
La la wax yaayam.
Loolu la wax yaayam, daf ko woo 18 heures ba 19 heures. Ne ko maa ngi ndogu, su ma paree dinaa la woo ñu waxtaan, naa am lu neex lu ma la wax. Yaay ji ne ko waaw. Si la gëj a wax ak yaayam. Waa famille ma ngi may dégg, yaayam may dégg, ay sœuram may dégg, ay frère am may dégg.
Dëgg li ngay wax dëgg lu wér la. Jot jotagu leen koor bi kon.
Te ñoom Déedéet, kenn dencagu ko parce que pareeguñu. Kenn denc
Pareeguñu enquête.
Enquête bi pareegul.
Mais est-ce que ñoom famille ñoom Khady Sow ñu ngi gis famille ñoom Moustapha ñu ngi ñëw foofu di waxtaan si, maanaam pas waxtaan si, mais ñoo bokk ak ñoom nakar bi?
Wax dëgg Yàlla, man de fa laa jóge, mais gisuma fa kenn bu koo xam ne si famille boobu la.
Autrement dit que ñoom ñëpp dañ leen a buub ba kër gi sax dañ koo tëjaale, yenn yóbbu police, ñoom ñëpp lañu arrêté lool ci li ma dégg.
Ku dee sa bàmmeel. Man daa dégg naa daal yaayam a nga fa ak Moustapha ak beau-père am, mais fa laa yem, xaw ma keneen ku dem. Mais fi ma yendu tey jii ke ñoom Xadi, man ak sama doom bu jigéen beex sama sœur bi, gisuma fa benn mbokk ñoom Moustapha. Te man ak yaayi Xadi ñoo toog ba heure ñibbi jot, ma ñëw ñibbisi. Man ak moom ñoo toog ba heure ñibbi jot, ma génn jël sama oto ñibbisi. Te bi ma egsiwaatee woo naa ko, wax ak moom, max moom lu ñu war a wax, ma coupé.
Ana doom yi?
Ñëpp ngi ci kër gi.
Ci yaayam, yaayu Xadi?
Déedéet, déedéet, xale yi, doom yi ñu ngi fële, ñu ngi seen kër maam, ñu ngi géejowaay. Ñooñu loolu moom beneen après la. Xale yi ñu ngi foofu.
De damay laaj rek comme.
Waaw, moom laa la ma ne ñoom ñu ngi foofu, ñu ngi seen kër maam. Newuñu.
Ñu ngi ko ñoom Moustapha.
Waaw, ñu ngi ko ñoom waaw, foofu lañ nekk.
Kon kay kër ga tëjuñu ko. Nit ñi tamit dañuy wax lu leer, parce que xale yi tamit bu fekkoon dañuy tëj kër gi, xale yi dañ leen di yóbbu seen kër maam, beneen maam.
Non, kenn tëju ko, xale yi ñu ngi foofu.
Day wax loo xamante ne ni aussi day liñ naan megul sense, nay make sense quand même. Dañuy wax lu make sense quand même. Parce que bu duggee fii, user dugg fii ni carrément yóbbu nañ yaay ji, yóbbu nañ papa ji, yóbbu nañ Moustapha, yóbbu nañ jànk ba, kër gi yëpp dañ koo tëj, dañ koo yóbbaale.
Mooy xaru Sonko bi.
Léegi ñu laaj kii, mu ne xale yi nga xamante ne ni moom la am ak Moustapha, muy Xadi Sow mi génn àdduna, ñu ngi seen kër maam. Kon am na ko fa nekk. Nit ñi dañ wax lu rafet.
Newuñu Newuñu kër yaay Xadi de, wax dëgg Yàlla fa laa jóge.
Ah.
Kon leer na.
Ñoom newuñu Ba du leer na. Man nag loolu rek laa amoon pour wax que ne daal.
Nañ de.
Non, ba wax ma ko, mais damaa bëggoon rebondiraat ci loolu rek pour wax waaye ni ko carrément am na ku la tiiñal, ndax góor gu ne léegi ak bàngalaa moom moo fi dugg.
Ah.
Di wax ay wax yoo xamante ne.
Dama meen naa bon wax kii ak sama ami d'enfance laa xam ne dulkat la.
Xale yi moom ñëwaguñu. Xale yi moom, xale doomu Xadi yi.
Ñaata at la ñu am ñoom xale yi?
Kenn ki 4 ans, kenn xam nga xale yi magantewuñu, ay xale lañu.
Ñu toppante.
Ay Magantewuñu, ay kii rek lañu, magantewuñu.
Dul katu ndaanaan la, dëgg la.
Waaw, magantewuñu.
Mën na dul kay moom.
Loolu laa amoon pour participer, pour war leen ne vraiment nañ jàppale rek yaayu Xadi. Ci waa famille ku góor ki, comme dee am na, nañu rafetal.
Allo.
Parce que le mal est déjà fait. Léegi nag ñoom bu ñu gën a yokk xar mi karaw di wax yoo xam ne du dëgg, parce que kële elle souffre déjà, parce que même bu ñu nee dee nañ ko, rey nañ, reyul sax, kenn xamul, Yàllaa xam. Mais yaay mu ngi souffrir. Nee naa leen sama xarit boobu, ku ko gis démb ak tey, barki sëñ Fallou, nga xam ne lu bari génn na si yaramam. Barki salaati faatee, gisuma lu may tere may waat si àdduna. Day toog, ma ne ko tey dinaa dugg, mu ne ma man xam naa la, ma ne ko dinaa dugg de, damay bañ suba rek nga ne
Maire bi mi ngi xool li nit ñi wax ci problème bi, mbaa du ko affecté.
Ah, dina metti si moom, des fois day metti, des fois mu kii mu wax. Xam nga am na yoo xam ne yu bari maax moom waxtaan nañ, mënuma ko wax si fii. Des fois mu gis, des fois mu dégg coow si cour bi, xale yi di déglu, moom mu tëdd fi mu tëdd rek. Ma ne ko li ngay def defal rek, nga bàyyi, bul jooy, bul def dara, jëlal lépp nga teg si loxo Yàlla. Su fekkee ne Xadi li ko def nii loxo si dugal, ma ne ko suñu borom dina ko weer bëccëg avant ñuy denc Xadi. Ma ne ko loolu moom jarul sax ngay toog di xalaat, tëddal nga lekk, nga noppalaku, parce que soxla nga noppalaku. Man loolu laa ko wax, parce que am na lu bari lu ñu waxtaan man ak moom, lu ñuy wax fii. Mais ñii di wax ay dañuy joxe dépense, man ñooñoo gënoon tax ma dugg. Liñ ci wax dara du ci dëgg. Barki salaati faat ku dem bay
Mais nag ay nit ñu mel noonu, ndax wóolu nga bàyyi leen ak xale? Yaayu Xadi du fexe nu mu récupérer ay sëtam.
Waaw, mais xam nga loolu foofu eggaguñ fa. Te tamit du lépp.
Moom amul ndogal ci ñoom, amaguñu ndogal ci xale yi aussi.
Merci. Te tamit du lépp ngay
J'espère que du impact xale yi rek, ndax yow nit génn àdduna ngay cottante ci internet bi, gaw ma dara dina la saf daal.
Panel la, mais xam nga du lépp nga mun a wax. De toute façon daal, Yàlla na suñu borom leeral lépp si barki sëñ Fallou, Yàlla na leeral lépp.
Panel Loo panel ñu yéeg ci.
Waaw, ma nekk lépp na leeral lépp rek mu leer.
Di dagga sante.
Amin.
D'accord.
Amin.
Léegi tegal foofu sa baaraam, nga tëjee micro bi, ma dugal ki nga xamante ne aussi mbokk la ci Moustapha, parce que su ma jëlee ñi nga xamante ne nañ ñoom mbokk lañu ci Khadija ñu wax, Ñun ñu déglu parce que tamit ay boromi xel lañu, dañuy déglu, dañuy analyser, dañuy déglu ñi nga xamante ni tamit ñooy beneen parti bi. Du ñu rek sëgg ci benn parti rek ni carrément ñi rek ñoom rek ñoom ñoo war a wax. Ayca, salaamaaleykum.
Di la nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo sa wàccuwaay bu wér waay ku baax.
Di nuyu ñi nga xam ne ñooy déglu laay
Ñu ngi lay fay.
Man Ismaïla laa tudd, xarit bi Moustapha Seck laa. Du ma xarit bu xaritu démbam, du ma xaritu xarit bu yàgg laa. Man damaa fekkee Moustapha bi muy bëgg Xadi. Fekkee laataa mu koo takk, fekkee bi mu ko takkee ba pare. Moustapha dafa nekk sama xarit, kon maanaam bu fekkee dafa am bis boo xam ne dafa dal ci kawam. Sénégal ñëpp di ko tam. Di wax si moom lu ñaaw.
Sénégal ñëpp di ko.
Di ko tam, di wax si moom lu ñaaw.
Di ko tam dëmm, waaw, maa waxit la, waaw, maanaam di ko wax ci moom, waaw.
Bi waaw, léegi loolu muy sama waay lool. Mu naqari ma, ma toog di seetaan.
Ku bi micro su fi atayel mi ngi bir wi de.
Waaw, léegi nag ma dem ci famille yoom, ñaan leen ne leen ñaari famille ni ma leen ñaan ne leen damaa bëgg a dugg ci TikTok bi wax.
Ah, da ngaa ñaan famille bi ne di nga bëgg a dugg ci TikTok bi wax, d'accord.
Waaw, ndax sama kilifa daf ma waxoon na ma nit booy ànd ak moom ba mu génn àddina, da nga koy bàyyi ak ay mbokkam. Doo ñëw rek ni di sama waay la ba bisu dëjëm nga ñëw naan fii dañ koy suul ak duñ ko denc fii, nga xarit daa am foo yem ak moom.
Dëgg la.
Bi tiis bi amee ma yëg ko, bi ma demee rek ca ginnaaw laa taxaw yem, xam ne kii daa am ay mbokk te ay mbokkam ay kilifa lañ, ay kilifa lañ yoo xam ne ay nit ñu baax lañ. Loolu laa xam si ñoom, ma yem fi ma war a yem. Waaye nag TikTok ñëpp ko am. WhatsApp ñëpp ko am. Instagram ñëpp ko am, Snap ñëpp ko am.
Waaw.
Da ngay dugg taal sa connexion dégg ay wax. Waaw, man léegi sama wax dama kaa bëgg a jëmale ci man, maanaam Moustapha Seck bi ma xam ak yéen bi ngeen di waxtaanee bokkul. Loolu nag am naa ci droit.
Ah, kan moo ko waxtaane?
Waaw, maanaam bi Sénégalais yi di wax.
Ah waaw kay, bi Sénégalais yi di wax, waaw.
Ak bi ma xam daa bokkul.
Bokkul, d'accord, ñëwal.
Man bi ma xam laa leen bëgg a wax.
D'accord, ñëwal.
2014 lañ xamante ma ak moom. Def naa ne loolu yàgg na. Fu ma mës a jàngee wala ma dëkk fa fekk na ma fa. Fu ma mës a nekk fekk na ma fa. Fu mu mës a nekk fekk naa ko fa. Bi mu bëggee Xadi, lépp loo xam ne maanaam da ko ci doon waaj, da kaa bëgg, da daan ñëw di ma ko wax. Ndax moom bu mësaan xolam mësaan naqari, ci man la daan ñëw. Mu expliqué ma lii ak lii ak lii. Waaye nag jamono moo dem ba xat ak sama liggéey ak moom it liggéeyam, amatuñu jot di gisante chaque jour wala di gisante, mooy waral des fois ñuy gëj a gisante. Waaye man de Moustapha bi ma xamoon dafa bëggoon jabaram, mu jaraloon ko lu ne. Démb ci guddi woo naa la, bi ma la wooyee la laa la wax, dama ne la laqatuuma, damay assumer sama, mën naa wax sama tur, mën naa taf sama photo wax man maay kan ak fan laa dëkk, parce que sama xarit lañ la tuuma tegu ci kawam, may wax li ma xam ci moom, war a yam ci loolu. Man dama am place di jaay téléphone. Wallahi azim laa lay waatal, yàggul dara Moustapha dafa ñëw sama place ne ma Ismaïla, ma ne ko waaw, mu ne ma sama téléphone dafa yàqu. Ginnaaw gi moo toj te ziga yi arrangé wu ma, ndax damay dem ci dama am fu may dem di photo ay tool, te su ma fa demee mémoire bi dafa tuuti, dama bëgg a changer téléphone te dama bëgg a changer waaleel Xadi téléphone, mais comme man dama am lu ma war a def, 500 000 kese laa yor. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi yow lan nga bëgg? Mu ne ma 16 Pro Max si 512. Ma wër 512 keroog fii ba sonn, aw ma ko. Ma ne ko aw ma ko, est-ce que doo dem ba suba? Billahi wallahi wa taala, bi Moustapha xëyee ñëw sama place, daf na problème am na de booy. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma foog ma changé Xadi téléphone ba pare doo ko changé sama bopp téléphone. 16 Pro Max bi Xadi yor doon ko laay fee photo yi mu ciy feeñ, man sax photo boobu yor naa ko, man mi maa ko jaay, facture baa ngi sama place. 15 Pro Max bu noir bi mu yoroon ñu teg ma ko Moustapha maa ko jaay Xadi, maa jaay boobu Xadi, maa jaay bii Xadi. Moom mooy dawal otoom ba sama place ñëw, ñu def transfert données ci téléphone jabaram, mu yor ko, appel yi di dugg, muy dugg fu ko neex. Kon kooku bu dee dañoo nekk moom jabaram dañoo am ay fiiraange yu siy dox, man loolu du ma ko mën a gëm, parce que kooku damay gis mu yor téléphone jabaram.
Ah, daa wax ñu daa am ñu wax ni fiiraange da cee am.
Am nañu Senab bi, am na ñuy taf naan le gars il est jaloux, Parce que ku jigéen gi dafa commencé woon di avancer di demee noonu. Léegi ma ne ndeysaan dañoo xamul kii dafa judd si teraanga, dafa doon nit koo xam ne daa nekk xale. Ne ñëwuma pour tagg seen famille parce que ragaluma waa famille am, waaye dafa judd ci famille boo xam ne dañoo am teraanga. Teraanga nag Yàllaa koy maye.
Mais tamit xale bu jigéen bi tamit daa judd ci teraanga de.
Man ci ku góor, man ci ku góor.
Ñaari famille yëpp a tedd kon.
Ku jigéen gi dinaa ñëw si moom, mais su may ñëw ci moom damay jaare waa famille am, masawu leen, wax si moom lu baax, parce que lu baax laa war a wax si moom, loolu laa xam si moom.
D'accord.
Donc dugg fi man kenn mënul jaxase samay wax. Da nga may déglu ma wax ba pare, soo amee ay question après nga dajale question yi ma laaj. Question bi ma daa laaj li ma mën a tontu naa la si tontu, li nga xam ne aw ma droit wax si, ma ne lii aw ma droit wax si, li ma xam laay wax. Dafa judd si teraanga, waaye man dañu ànd teraanga ma gis ko mu ko daan bokk ak ay doomu aadama. Ma judd ci famille bu baax.
Waaw, ñëwaatal, très bien.
Bokk ci famille bu baax, ma xam waa famille am. Ma ni famille am xaw ma si kenn, ndax dañoo tolloo woon doon jàngandoo école. Moom nag maa ko mag, ndax moom kat moom xale la bi muy takk jabar 21 ans la am. Xale la, man maa ko magee 4 at. Kon man ak moom, man ay magam ñoo tax ma xam ko, mooy damaa bokkoon ak école ay magam, mu daan ànd ak ñoom di ñëw ci école ba ñu dem ba xamante. Mais Yàlla li muy def, nit dina tax nga xam ne nit ñaar ñooñu seen xamante gën a jaxasoo. Ndax man sax bi ma demee keroog ci dëj bi, am na ci koo xam ne bi ma naan ko masa, dana ma non, man kay yow laa war a masaw, ndax yow sa waay moo nekk ci moo ñàkk. Comprendre nga? Kon kooku man ñëpp ma ko xamee, kooku dafa baax, ñi mu bokkal yaru, dañ leen a yar, maanaam sangalu ma leen ay xar. Moustapha musuma kaa gis mu saaga ndey, billahi wallahi wa taala, musuma gis Moustapha yëkkati wax bu ñaaw. Bu ñëwee ñu daan nii téléphone am lay sëgg connecté wu, ñu waxtaan maa ngi moom ci ay projet la ñuy waxtaan, ay wàllum liggéey, nañ def lii, nañ def lii. Sama place bi keroog bi ma ko ubbee dama ko woo mu ñëw, ñu toog waxtaan, mu waxaat ma moom ay projet, mu wax ma maa ngi moom. Man bu ñuy toogee di waxtaan, suñu waxtaan du jeex. Ma xam famille, ma xam seen, xam si ñoom lu baax. Kon maanaam su ma jékki-jékkee lii fitna la, ñaari famille damaa bëgg ñu xam ni lii du guerre, lii fitna la. Fitna, guerre mooy xare ba dar, jullit yi dañoo doon xeex ak seeni noonu. Fitna mooy xare Karbala, mooy ñaari camp yoo xam ne ñoo war a ànd, ndax ñaari doom judd nañ ci, bu ko nit ñi fàtte. Xale yi nekk kër Moustapha, seen kër maam ma nga kër ñoom Xadi, seen beneen maam mu nga police. Kon dañoo war a xam ne lii fitna la, mooy da ndogal la boo xam ne daa dal si ñoom ñaari digg, mu nekk ci wàllum yoon, nit ñi war a toog seetaan ba ku ci nekk yoon. Ndax ñaanaluma Xadi lu bon, ñaanaluma côté Moustapha lu bon. Moustapha nag moom bu ko ñëpp bàyyi woon, man damay ànd ak moom, ndax fi ma taam, fi ma li ma séq ak moom, xam ci moom lu baax. Samay mbokk ak samay mag ak samay xarit ñëpp message nañ ma, nee nañ ma lii génn si bul wax, waaw lii bul bu si wax, parce que affaire yoon la. Man leen man jàng naa, dofuma. Su ma duggee lépp loo xam ne day laal si wàllum yoon du ma si wax, parce que loolu aw ma droit wax si. Ndax nouvelle bi ba muy am fekkee ma ko, yëguma ko. Man maa toog sama kër te sama téléphone gis ñu dugal benn xale bu jigéen bu rafet, ñu ne dafa génn àddina, mu sol lu vert. Ma ne ñi ma toogal xëy xëy, waaw xool leen ku jigéen ku rafet kii nii, nee nañ dafa génn àdduna. Ma korité ba ca suba sa am benn cousin am bu ma woo ne ma naka ma lépp jàmm ci loo nekk, kooku jaaykatu téléphone la, ne ma téléphone de laa bëgg, ñuy waxtaan maa ngi moom ci biir si suñu liggéey. Mu ne ma mais li ma jaaxal mooy yow boobu ba léegi gisaguma la, xanaa yëgoo li xew? Ma ne ko lan la? Mu ne ma ah xaritat moo ñàkk ba kanam jabaru Moustapha. Dama doon dem liggéey, damaa bàyyi li may def, dem sama kër, sor sama yére, daw dem këram. Bi ma demee gis naa ko, nuyu laa ko def, nit ñi dañoo bëri, ah masa leen coono sa waay, man affaire yi yëgu ma ko, nangam ak nangam, place ba de bàyyi ma fi kenn, xaaral ma delluwaat. Bi ma ñëwee toog sama kër di xaar ñu ne suba par exemple la ñuy denc wala ci la nangam di am. Après ci laa guddi gi la ma benn sama benn rakk capture affaire bi yónnee ma ko, may lire réseau yi, affaire yi di ñëw. Musuma jooy ko dee, damaa toog sama néeg ñaari yoon di jooy.
Loo doon jooy?
Dama ne kii ñuy non, dama xam ne gor la ñuy wax loo xam ni man de xamee ma ko.
Ah, Moustapha nga doon jooy, mais jooyoo ki dee.
Man de musuma gis mu xeex. Non de soxna si, li ma la wax sànq wala dégg ko, dama ne la fitna moo am, ñaari ñëpp ñoo ñàkk. Man ñëw ma fi pour saluer, pour xas waa famille Khady wala pour xotti mémoire am.
Dëgg la.
Ndax Khady un bakkan la, bakkan ki du dafa foor. Yàlla
Mais da ngaa ñëw pour tagg Moustapha.
Képp ko àtte bakkan, bakkan la. Kon bakkan xam naa dayoom. Jàng naa école, jàng naa diine, xam naa bu baax lan mooy bakkan.
Macha Allah.
Bakkan bu fekkoon fonk ñu bakkan, kon civilisation du am ba ay police ak yooyu di am.
Dëgg la.
Man maa ngi jaare waa famille Khady ñëpp, Ku si ne tur ak sant, ñëpp kaw ba suuf, di leen wax ni maanaam tiis bi tiis la woo xam ne ñun dañ koo bokk ak ñoom.
Mais problème bi am nii, daa am loo ci xam wala xamoo ci dara?
Non, problème bi am jéemu ma cee xam dara. Xam nga lu tax, soxna si, jéemu ma cee xam dara? Ndax problème justice la, mais daa jiitu ci ñi ci dafa jiitu ci ay réseau.
Ci réseau yi, d'accord.
Te yàgg naa dégg ñu ne problème bi amoon sàngam de, ka ca waxoon jàpp nañ ko.
Ah bon?
Te ba muy am man fekkee ma ko. Kon maanaam du loo xam ne man mën naa kaa témoin ne lii moo si am wala laa moo si am. Xaw ma nu mu demee, xaw ma nan ak nan ak nan ak.
Ismaïla nga tudd, Ismaïla nga tudd.
Man damaa ñëw pour jaale waa kër Khady, pour wax ne maanaam ah man de Moustapha bi ma xam ak bi ñuy waxtaanee.
Demal kër Xadi nga jaale ji, mais laa borom kii di nga ko may ëpp na.
Noo tudd, noo tudd? Ismaïla. Ismaïla, ana Moustapha? Ani Moustapha Seck?
Dégg ma.
Ani Moustapha Seck? Moustapha Seck ani mu?
Moustapha, il a été arrêté par la police de Guédiawaye.
Ah, mi ngi.
Dañ ko garde à vue.
Dañ ko garde à vue wala dañ ko def déféré en tant que sa xarit?
Non, ah, police ba de laa yenn 2 fan yëpp ba ma fay jóge.
Yaa ngi koy gis, yaa ngi koy gis?
Non, man mënu ma kaa gis, waaye ñi doon kii mënu ma kaa gis, waaye wax fa dëgg Yàlla ay mbokkam ñu ngi koy gis, ndax déggoo li ma la wax, dama ne la man Moustapha buñ ko bàyyi woon police balaa moo ñibbi seen kër dina jaar sama kër, ndax lu ko naqari ci man lay ñëw. Waaye dama ne nit day toll damay taxaw ci ay ginnaaw mbokkam.
Ndeysaan. Mais mbokkam D'accord, mais mbokk mi bi ñu ko gisee, moral bi mu am, moral bi lan lañ la wax ni la fu moral bi toll? Firi na. Donc mi ngi nekk nit koo xamante ne ni moom xam na ni fi mu taxaw, liñ koy jiñ yëpp ci réseaux sociaux yi ak ci mbedd yeeg koñ yi, dana te takku ci laalu ci. Lan mooy moralam instant bi?
Waaw, Moustapha dan maanaam yàq nañ ko, gor la boo xam ne yàq nañ ko ba pare.
Non, déedéet, yàq ñu ko def, parce que bu ko justice setalee moom kenn mënu koo yàq, ndax boo xoolee sama pap sama
Wala bu génnoon, oui, bu soxna si.
Waaw.
Bu génnoon suba sax yàq nañ ko ba pare.
Déedéet, bu fekkee defu rek day génn, kon yàq mënatu faa am. Ku ko yàqoon di nga ko defaraat. Lii man maa la ko wax. Bis bu ñu bàyyee Moustapha ni carrément li ñuy wax du Moustapha moo ko def, man maay taalaat fii sama live.
Yonente bi dane lu noy ab jullit araam na ci bépp jullit, alalam, deretam, ab deram. Lii ma gis yàqub der la. Deretam, alalam, ab deram. Jullit da nga ko war a fonkal ñett: deretam, alalam, ab deram. Lii yàqub der la, moom dafa ñàkk. Soxna si, toog naa ak Moustapha, mu ne ma bis bi gën a neex sama àdduna, Moustapha ki mu gënoon bëgg si àddunaam la ñàkk.
Muy Khadija.
Billahi wallahi wa taala.
Dëgg la.
Moustapha ku bëgg Khady la. Loolu man maa ko wax waa famille Khady. Léegi nag Ñoom ñaar, ndax dañ doon am ay problème yooyu wóoru woon, dëkkuma seen kër, te man it damaa man nit laa koo xam ne li tax ma neex a àndal mooy chaque jour si mbirum daa am fu ma ciy yem.
Ndogal la ñëw rek, waaye da koo bëgg.
Man du ma dem si kenn di jéem a xool sa sëy ak sa jabar nu muy demee. Suñu xaritoo bi mu takkee Khady laa ko des fois mu ne ma da nga maa bàyyi, ma ne ko non booy, da nga am jabar, am na heure yu ma la daan woo waruma la kaa woo. Dama daan dem fenn di la woo ñuy ànd, déedéet, da nga léegi da nga am jabar. Mu ne ma non, sama jabar amul problème nangam, mais dama naa ko Moustapha, mu ne ma ne ko da nga am loolu. Daanaka loolu moo dem ba xam nga yàq ànd chaque jour bi. Chaque jour que jëfee Moustapha da doon ñëw sama kër, waxuma la pour semaine de, chaque jour que jëfee, chaque jour daan dawal vélo ba yor oto di da indi oto sama kër. 3 heures la ñëw sama kër, 5 heures mu anieraat vélo dem.
Ndeysaan.
Bu ñu àndee maanaam day mel ni maanaam papa ak doom, ndax ni ma ko magee sut ko. Ay mboqam dañ ma woo yedd ma ne ma bul wax, parce que xam nañ ni bu dee benn waay la am si àdduna, man la. Te man li ma la wax ni ñëwee naa dem ba fu mbaxana doone benn wax ko fa, waaye li may wax mooy li ma xam ci moom, ki ma xam ak ki ñuy waxtaanee du benn. Léegi nag leneen li ci des yëpp, pour man dañ ko war a jël teg ko ci loxo yoon, bàyyi yoon def liggéeyam. Ñu ñaanal Khady suñu borom yërëm ko mu tëdd.
Loo xamoon ci Khady?
Dégg ma?
Loo xamoon ci soxna Khady?
Waaw, Khady nag man ak moom xawuñoo joxasoo. Xawuñoo joxasoo mooy xawuñoo duggante torop, ndax man Moustapha mu daan ñëw sama kër, mais man li ma daan dem këram bariwul. Te su ñëwee rek dinaa ko laaj ana soxna si nu mu def ak yu demee noonu. Falaay yam. Mu ne ma moom si jàmm, xale yaa ngi si jàmm. Defe naa ne man bi may mujjee gis Khady mooy bi ma koy jaay 15 Pro Max. Ndax 15 Pro Max bi ma ko njëkkoon jaay dafa am problème mu torsu, ma dem di ko changé beneen téléphone bi. Bi muy yëg maa ngi ko fekk ci buntu kër gi ci benn place, mu may tooñ naa ma yow doo ma nuyu affaire yooyu. Ma nuyu ko, nuyu Marème mi mu toogaloon, ñu yëg ci kaw. Moustapha génn ne ma ana téléphone bi, ma ne ko bii la, mu jox ma ko, ma wàccaat. Boobu defe naa ni.
Mooy man xaw ma ne woon sax maanaam genre Khady réseau yi comme nit ñi xam nañ ko yu demee noonu, nit ko siiw laa yu demee noonu, ndax man soxna si sama dund man damaa xaw a maanu, damaa yem ci sama yëf. Mais li ma daan séq daal, Moustapha laa ko daan séqal. Jabaru jàmbur du ma góor boo xam ne damay dem kër jàmbur naan sa jabar na ma toog a reer ak na ma defal lii ak lii. Man da boo takkee jabar rek sama xarit damay retiré wu. Retiré wu gi nag du question de sa jabar dafa sikk wala dara, déedéet. Damay bañ ñaa gàtt xel dugg ci biir, mooy parce que kay dama kaa magoon yilifo mel ni ku ko yilif di ko di ànd ak moom kaan dem fii. Kon soo amee jabar faaw ma xam ne xale ba ma daan àndal di ko yónnee gi demee noonu daan ànd ak moom, mu ne sama xarit tey kat dafa doon kilifa, mooy am na soxna, kon naa ko may mu dund ak soxna.
Ismaïla. Ismaïla.
Man maa Khady xaw ñoo jaxasoo.
Ismaïla, yaa ngi may dégg?
Man ñëw sama kër.
Yaa ngi may dégg?
Dégg ma waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax li ma lay laaj nii?
Maa lay dégg waaw.
Su ma la waxee dëgg rek, mooy yow naka ngay xarit nekkee xaritu Moustapha te xamoo soxnaam te nga ni sa xarit pire la?
Puis dëgg.
Moustapha, est-ce que commencé woo dégager sa responsabilité ci Khady?
Non, du question de dégager say responsabilité.
Ci Khady.
Mooy sama nité. Non, waxuma dégager rek, ma ne dama ne du question de dégager responsabilité, mais man sama nité ak man ni ma jàppee àddina, ndax nekkul benn xarit, nekkul Moustapha kese la am si xarit bu am jabar. Am naa yeneen xarit yu am jabar, mais sama xarit yëpp gel boo defal lu ñu naan fiancé ba nga xam ne sax da nga koy waaj tax ku jigéen kooku sama damay xaw a limité si moom, parce que dama am expérience yi ñaar ñuy bëggante. Dama amoon xarit mu bëggoon benn jigéen, ma dugg ca problème ya, amoon ci problème, waat si Yàlla ne léegi ñaar ñuy bëggante dootuma ci wax. Loolu même ñaar ñuy bëggante du ma ci wax. Képp ku am jabar nekk sama xarit, am na fu may yem. Du ma la woo guddi. Man képp ku am jabar du ma la woo guddi, su ma la woo bëccëg laa lay woo. Su ma la woo guddi même booy waxtaan ma dinaa laaj ndax déranger wu, parce que bugguma sa jabar yaakaar ni maanaam man dama lay ba dama lay damaa gàtt xel daal, ndax jamono neexul te dëkk bi daa naqari.
D'accord, mais Ismaïla, ni ngay yow ni ngay waxee nii, xam naa ni ku fonk Moustapha Seck nga, macha Allah. Amitié sincère, li amitié dëgg dëgg dëgg, nit bu sincère nii lañ koy xamee ci nitam. Xam naa ni ku bëgg Moustapha nga, mais
Moom daal bëggoon na jabaram, bëgg jabar gi nag loolu damaa leer.
Dalaa leer.
Te man
Waa léegi ana doomu Moustapha yi, ana doomu Moustapha yi, seen doom yi?
Léegi lii am nag, fitna gi am nga xam ne nattu la daa dal seen kaw. Loolu mënul tax man ma juge ko ne nii la mel wala naa la mel. Xadi it ji góor la, jigéen la boo xam daa bëggoon jëkkëram di sëy.
Waxuma la nga jugé de.
Génn àddina, Yàlla na Yàlla seddal bàmmeelam, njaboot gi fi nekk ñu Yàlla yëkkati leen ca kaw. Ndax bu dul dara ñoom ñaari famille yi seqal mbokk dugg na ba pare, ndax xale yi dinañ xëy bëgg a dem seen kër maam bii, dinañ xëy bëgg a dem wëri ji seen maam bële.
Waaw kay, ana xale yi, ana xale yi?
Xale yi ñooy kër ñoom Moustapha Seck.
Mais yaa ngi leen di seeti?
Man saa bu ma xëyee damay dem kër ñoom Moustapha, bu ma fa jógee dem police. Su ma demee ca kër ga nag du ma jéem a xool xale yi fan lañ nekk, kan moo leen yor. Damay dem nuyoo, gis ñi ma wax, gis mbokk yi fa nekk, masawu leen ne leen ciis gi ñoo koy bokk taal ma après dem police géej.
Waaw, mais xanaa di nga laaj xale yi te ñu nekk say doom nag, xanaa di nga laaj te xale yi sa ñaari doom ya fa nekk, di nga leen seet.
Waaw, xam nga soxna si dafa am lu ndaw lu ma la bëgg a wax. Soxna si, Moustapha bi mu amee 4 at la papaam gaañu. Xamul bonooru papa. Mu gis jigéen bi mu gën a bëgg ci àddunaam. Mu jaral ko lu ne. Mu xeex ba am ko ba takk ko. Kooku amal ko ay doom. Mu ko daan ñu daan séq, mu ko daan ji teraanga. Xarit daan ko jàppale, daan sëy ak moom. Mu am ak moom ñaari doom. Doom bi mu ko njëkk a juróom mu tuddee ko baayam bi nga xam ne gisu ko woon. Mu juróo ko beneen doom mu tuddee ko yaayam bi nga xam ni moom rek la bëgg. Fi mu demee ba war a am fi doomam war a amee bonooru tamit doom ak papa, xale boobu noonu ñàkk yaay. Xale boobu noonu moo tax ñiy wax ci Moustapha des fois, ñiy wax ci internet bi des fois damay jékki-jékki ne est-ce que Sénégal nit ñi li ñuy wax, est-ce que ñoo ngi xalaat bis bu tiis yu mel nii amee seen kër wala seen famille, ndax nii lañ ciy waxee?
D'accord.